Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima.
الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن. شكرتها لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما عاقني، وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا، على الذي من بمراده اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة بأمر ربه فصان دينا. وسيلتي لمالك الرفيع محمد خير الورى شفيع، وآله وصحبه النجوم القاهر النفوس والرجيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi di Sénégal ak ci bitim réew. Nuyoo nañ leen fii ci grande mosquée bu Touba, nekk nag ci wàccaayu bisub xasida di journée xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides moo ko santaane ngir ñu amal ko ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye ci biir réew mi. Waaye nag ni nga xam ne noonu lañ ko amalee ci at yi weesu, jël nañ mboolem matuwaay yi ngir bépp bërëb boo xamante nii rek war nañ faa amal njàngum xasida gi, moo xam ci durus la, moo xam ci rajas la, moo xam ci njàngum yëkkati la. Loolee lépp ñu ngi ci installation yi, ñu ngi ci dernier réglage. Ñu ngi fii nag benn ci site yi nga xam ne ci la ñuy amalee njàngum xasida googu, muy fii ci penku jumaay Tuubaa ji, fi nga xam ne fi lay Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou di nekk ak waa ahlu xasida. Ñoom ñoo fare fii ci penku jumaa ji. Ni ngeen ko gisee sama ginnaaw, ñu ngi ci installation li nga xam ne moom moo di tente yi ngir fexe ba lépp yemb laata ñuy àgg ci bés ba. Jël nañ mboolem matuwaay yi, gis ngeen li nga xam ne moo jëm ci wàllum installation yi, bàyyiwuñ benn fànn, lépp loo xam ne rek moo jëm ci dundal ni bis bi ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di xalifa général des Mourides. Jël nañ ko ngir fexe ba lépp amee ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee.
Waaye yeneen murid yi nekk ci di ko waajal ci ay xéewal, ci ay lekk, ci ay naan, comme ni ko Serigne Touba waxoo woon rek, ñaanee woon ko boromam: waccal taxaami wa sarabi yaa karim sikran wa sukran wa sawaban la yarim. Sun borom nag ma defal sama lekk ak sama naan, man Ahmadul Xadim, muy ak sikar, waaye tamit doon ak tudd Yàlla goo xam ne doo ab yoolam dootu dagg ba mukk. Kon loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ ci nekk doon. Incha Allahu rabbi, duñ bëgg nag dara rëcc leen, ànd koog mbooleem comité bi nga xam ne mooy comité presse bi nga xam ne ñooy groupe média bi nga xam ne mooy yoonu murid yëpp, muy GMT bi. Ñu ci nekk Serigne Assane nekk ca bopp ak ñi mboolem ñu ko àndal, Serigne Abdoulaye Diop, waaye ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne rek ñoo nekk ci biir liggéey boobu. Fas yéene nañu lépp loo nga xam ne mi ngi fi am ci mboolem site yi nga xam ne mi ngi ci biir penc bi ak ci yeneen yi nga xam ne muy Daaru Xudus te waa wilaaya di fa nekk, ak mboolem site yëpp rek, lu fay nekk rek danañ leen ko dégtal ci am njàng, ci am rajas ak mbooleem xew-xew yi nga xam ne moom mi ngi fi am ba ci sikar si ak lépp. Kon da ngeen ñuy topp rek ci mbooleem plateforme yoonu murid gi rek, ñu dëkkal leen mbooleem li nga xam ne mooy am fii. Te lépp nag ñuy ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàgg fi lool te ànd ko wér, mu am ko ni mu ko bëggee, nu nit nu def ko ni mu ko bëggee. Moom sëriñ bi mu sax di fi wéy di yàgg lool, lim ci bëgg am ko, nu nit liñ bëgg ci moom mu am ko, muy mu yàgg fi lool te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
لي بذاك ولإخواني جميعا سعادة الدارين حقا يا سميع. هب لي في هذا الدعاء الإجابة بالمصطفى والآل والصحابة.
Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.